Waa mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Lii nag xam naa ñu bëree bëri buñ ci tegul seen bët, boo leen ko doon wax ñu weddi ko. Des poissons à Diourbel. Waa fii si Njaareem am na ay jën si ndox yi nga xam ne dafa nekk si diggante côté daral bi jëm ci côté CMT ba ni ngay jëme marché. Am na ay jën yu mag. Gis nga bii nii jënu koŋ la. Xale yi nag ñoo koy napp di ko génne. Voilà, gis ngeen ko noonu, leer na nañ yi. Waa jën yaa ngoog, ñun ñëpp ñu gisandoo ko. Loolu moom koŋ bu leer nañ ñi la. Li ñu werante nag mooy ndax mën nañ ko lekk wala déet. Loolu nag maa ngi interpellé autorité sanitaire yi ñuy yëngu ci wàllu wér-gu-yaram, ñu xoolal ñu ko, def ci analyse ak test yi ci war pour confirmer ñu ndax mën nañ ko lekk wala déet. Waaye daal lu am solo la, lu jar a bàyyi xel la. Secteur boobu nga xam ne ndox yi dañ fay faral di taañu, xool nu ñu koy jariñoo ci wàllu koom-koom, ndaxte wax dëgg Yàlla dëkk la bu nga xam ne ñu bari ñu ngi jàmbat liggéey amut genre. Suñu amee nag lu mel ne genre potentiel économique yu mel nii, war nañ ko mën a xool daal nu ñu koy jariñoo bu baax. Xale yi nag bég nañ ci trop, ñoom ñoo génne loolu ci benn canal. Kon bu kenn weranteeti Njaareem am na jën wala amul jën. Waa lii moom confirmation la. Mais defe naa comme bu fekkee pisciculture am na te bassin de rétention yi itam, li taxaw ñu def ko fi mooy pour ñu di ci bay ak di ci yar jën. Donc kon foog nañ ne lii daal lu ñu war a mën jëriñoo la.